Waxtaan wi, waaye dañuy dugg ci ñaareelu pàcc waxtaan wi. Démb dañoo gis benn ndaw bi nga xamante ni comédien lañ ko jàppee, ñu gën ko xam si Pawlish Mbaye, jël doomam bu góor, ñaari seex la ko Yàlla may, ñaari bant, Yàlla na leen Yàlla may ñu am ñu dund ba am ndey ak baay. Kenn ki mu jël ko tuddee ko Bijou Ngoné 2STV, waaye ku góor ki mu jël ko tuddee ko ki nga xamante ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, yan daan yan mbégte la nit ku jël doomam bu góor tuddee ko ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mu def?
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko tuddee doom, ndawtalam mooy mu ràmm la. Ndawtalu yonent bi ci turandoo doom mooy mu ràmm turandoom, ràmm baayam, ràmm ndeyam. Waaw, daan leen ràmm ndax ndawtalam loolu la. Ndax tey jii yow bu ma la tuddee woon doom, danga ma def, danga ma jox dara, lu mu néew néew danga ma ko jox. Waaw, ti xanaa yonent bi la gën a gore fuuf, du sa morom ci benn côté, du sama morom ci benn côté. Waaw, te buñ ñu tuddee woon doom dañ ci deema def dara. Kon nag yonent bi ku ko tuddee doom, doom ja dana tekki, doom ja dana baax, waaye na nga góorgóorlu ci yar ko nag, na nga góorgóorlu ci yar ko ba mu xam nga da ngay dégg naa kii sama papa laa ko tuddee moo tax du ma ko dóor, kii sama yaay laa ko tuddee moo tax du ma ko dóor, kii yonent bi laa ko tuddee moo tax. Loolu du wax. Ki nga tuddee yonent bi yar ko, yonent bi dañ ko daan sonnal. Waxatahu li buluuxil jahdi xaa'ilahu xaa'ilahu faqara wa qaala lahu ma daka min nuzumi. Seydi Hadji Malick ko wax, nee na yonent bi dañ ko daan mboq ba mu yegg fa dayo coono yegg, mu yegg fa. Ñu naan ko jàngal, mu ne mënumaa jàng, ba ñu maa jàng dama ko mënul. Ñu ni ko mboq samedi, dimanche, altine la affaire yi dugg. Ay nag ñetti fanam yooyu tàng na de, métti na lool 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 lool. Kon boo ko tuddee doom, da nga ko war a yar, da nga ko war a fitnaal, da nga ko war a sonnal ba mu mel ni turandoom. Waaw, ci jikko, ba mu mel ni turandoom jikko, waaye mënoo mel moom nag yonent, waaye nag mën naa mel ni moom ci jikko. War naa war a mën a jël jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tuddee ko naa ko yonent bi du ma ko laal, kenn du ko mu yàq kooku ti kooku bañ ko tuddee ko gën. Bañ koo tuddee yonent bi moo gën nga tuddee ko koo dul yar. Koo ko tuddee nag sonn nga, yaral rek, yar ko ba mu yaru, ba nga xam ne buñ ni ki yonent bi ah nga ndi saan ka moom dañu na turandoom. Waaw kay, waaye kii kay yonent bi laa mu saaga ndey, nga ne bàyyi ko yonent bi laa ko tuddee. Yonent bi dafa xam saaga bay saaga. Kon ki nga ko tuddee, tuddee ko ko. Koo tuddee yonent bi yar ko, nit kuñ ko tuddee dañ ko war a yar, rawatina yonent bi. Koo tuddee nit yar ko, rawatina yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Voilà.
Mun am na solo, mais oustaz, moom mu nekk ci nga si li nga xamante ne mooy showbiz, mun nañ ni Wally Seck lay àndal ak ñeneen ak ñeneen, di wax ay waxi dof, ñu jàpp ni dof la. Yàlla may ko, wërsëgal ko ñaari seex, mu jël kenn ki tuddee ko yonent bi. Loolu est-ce que mën na ko génnee ci yenn métiers yi mu nekk ba tax na mu ñëw dellu si li nga xamante ni mooy sunu borom?
Dund bu jeexul lu ne xaj na ci. Dund bu jeexul lu ne xaj na ci. Dund bu jeexul lu ne xaj na ci. Kuy dund we dara weesu ci yow. Kuy dund dara weesu ci yow. Nga bon weesul ci yow, nga baax weesu ci yow, nga tuub weesul ci yow, nga tubbi weesul ci yow. Dund bu jeexul lu nekk xaj na ca dund booba. Te sëñ Babacar dafa wax ne àdduna ak weeru koor a yem. Feeg jant bi sowul lu yàq sa koor du wees. Waaw, feeg jant bi sow rek lu yàq koor ga du wees. Moo ko weeru koor a yem. Kon nag mu ngoog.
Moo weeru koor ñooyam. Waaye fi may jeexalee question boobu noonu rek mooy dañoo dégg ci ñenn ci yenn ustaas yi ne yow da nga ne day rambu yaayam ak papaam, waaye am na ñoo xamante ni dañuy tàmm di génnee ne day rambu ñi nga xamante ne ñooy famille ku jigéen ki, waaye ak famille ku góor ki yëpp.
Waaw, benn la rek, benn la rek. Dama ko tënk foofu rek. Tënk day ràmm ndeyam, ràmm baayam. Wuma ñoo gën a jiitu di, ñoo ñuy jiitu di. Ah, xanaa ba ñuy lim xeet kay ndey ak baay taxul ñuy wax. Ba ñuy lim xeet ndey ak baay taxul ñuy wax. Waaw, ndax ñu jur xeet wi. Waaw, ba ñu juree xeet wi kay doy na. Waaw.
Kon jàpp nañ ni day rambu 70 personnes si yaay ji ak 70 personnes si waaju.
Waaw, bu fekkee ni ñu baax di ràmm, xam nga lan mooy lan? Xam nga luy ràmm? Ràmm mooy mottali paas. Ñun ñett ñu ngi jëm Tiwaawoon, paas bi 500 la.
Am nga 250, kii am 250, man ma am 1000 francs, man naa leen mottali yéen ñaar. Ku ne ma jox la 50, nga am 100, ma am 150, ma yóbbu leen. Looloy ràmm, waaye ku deful dara kenn du la ràmm. Waaw, ku deful dara kenn du ko ràmm. Waaw, kenn du ko ràmm. Kooku moom deful dara, deful dara, deful dara. Ku deful dara do Yàlla séqul ak yow dara. Ki jéem kay def la Yàlla séqal, waaye ku deful dara Yàlla du séqul ak yow dara. Dara la séqul ak yow. Ki jéem ba def kay Yàlla séq na ak moom, waaye ki jéemul a def safara rek. Ana sa kër safara, ana sa kër aljana, kan mooy ki def lu baax, ki def lu bon fële. Waaw kay.
Ndeysaan, mi ngi noonu, am na solo suñu ñaareelu pàcc, waaye dañuy ñëw si ñetteel bi nga xamante ne sax defe naa ne duñ ko teelu bari, oustaz, temps amul, waaye gis nañ ki nga xamante ne mooy président de la République Diomaye Faye, mu dem foofu nga xamante ni amaat mooy sa daaga, dem seeti kilifa diine yi. Oustaz, loolu yan kàddu nga ci mën a sànni?
Xam nga, président Diomaye dafa aw tànk yi nga xam ne ñi ko fi jiitu aw nañ fa rek, parce que daaka ji président Macky daan na ci dem, daaka ji président yi fi jaar yëpp daan nañ ci dem. Kon bu ñëwee jaar fa, kon jaar na ci jaar yi. Diomaye Faye jullit la, nañ xam ne jullit la. Bu du doon jullit sax daf caa war a dem, parce que ndax lim jiite réew mi, rawatina nag muy jullit nag. Waaw, bu du doon jullit daf ca war a dem ndax lim jiite réew mi, rawatina ba muy jullit. Jullit la, daaka ji ay jullit a fa daje, mu dem ca daaka ji, loolu rafet na. Rafet na ni bakken rafetee ci xar kanam. Waaw, noonu la rafetee. Rafet na trop ndax xar kanam nga amul bakken moom jekkul. Waaw, waaye kon na xar kanam bu am bakken jekk na trop, mooy li Diomaye Faye def. Nit daal buy def lu baax nañ ko gërëm, buy def lu baax nañ ko sant, buy am def lu baax nañ ko def nga lu baax. Sénégal dafa métti. Waaw, man di bëgguma fee doon président, billahi wallahi tallahi bëgguma ko fee doon, parce que dafa métti, dafa métti, dafa métti. Moom da ngay def 1000 bu baax duñ wax dara, nga def benn erreur rek ñu wax wax wax. Sénégal dafa métti. Nañ bàyyi xale bi mu liggéey, nañ bàyyi xale bi mu liggéey, nañ bàyyi xale bi mu liggéey. Suñ ko bàyyee mu liggéey, ñun itam ñu liggéey, affaire bi dox. Waaye buñ bëggee toog nag nee na dox, ñun na toog lépp di dox, du sotti nag. Toog lépp dox, lépp du sotti nag. Moom day liggéey, ñu liggéey. Waaw, muy benn. Bu liggéey jaar fële, ñu liggéey jaar fii, réew mi dox. Waaye réew moo xam ne kenn liñ ko bëgg a yéen na lu baax ñu ne kenn ga, lu bon yow a, lu baax yow a, lépp lépp Yàlla moo yor nit ñi, Yàlla moo yor réew mi, Yàlla moo yor jaam yi. Dafa tolloog dana tànn nag kenn teg ko suñ kanam, ka muy tànn nag moo koy jàppale moom borom bi ba mu yegg fa mu jëm. Bu yeggee fa mu jëm mu wëññi ko, mu wëññee ko moom Yàlla teg fi keneen. Waaye nag gannaaw Diomaye la fi teg, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale bu baax ci ñaan, nañ ko jàppale bu baax ci liggéey, nañu nangoo liggéey. Waaye bu kenn jaaxaan di dox, ah, jaaxaan ne dana dox, luy dox dara du dox. Jaaxaan ne dana dox, dara dox. Sëñ Babacar dafa wax ne sabab lu leen ti bu leen sukkandikoo yëngu ya. Waaw, sabab lu leen mooy niñ jéem a liggéey. Buñ liggéeyee nag Yàlla dimbali ñu. Waaye liggéeyuñ, defuñ dara, toog rek naan dana baax, dana baax, dara du baax, dara du baax. Nañ leen jàpp liggéey. Sabab lu leen ti bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen ti bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen ti bu leen sukkandikoo yëngu ya. Loolu la sëñ Babacar wax, te loolu muy dëgg. Loolu muy
Ñiy wax naan toog muy dox, damay toog muy dox, ñooñu kàddu yooyu noonu, est-ce que amul fu ñu ko wéer? Est-ce que amul ku leen di dimbali ci côté beeg yooyu noonu?
Nga tey tooguñ mu dox, toog muy dox amul. Da nga naan maa ngi toog këlee doxal. A yow kay doxoo, doxoo dara, dara nga doxul, këlee koy doxal. Bu fekkee daa am ku lay dimbale, kookaay dox, yow doxoo, yow doo nitu dara. Waaw, doo nitu dara. Waaw, yow ndax doxoo, këlay dimbale mooy dox, yow doxoo. Nit dafa war a dox, nit dafa war a dox. Da ngay jóg di yëngutu, di góorgóorlu, di sabablu ba nga xam ne mel. Boo gisee nit mel nen, bul ko añaane, bul ko soxore, bul dem sëriñ, jéem a amal jom rek, jéem a mel ni moom. Waaw, Lu nit am, amal jom am ko. Lu nit mel, amal jom mel ko. Fu nit yegg, amal jom yegg fa. Loolu moo gën. Waaye iñaan ak soxor ak yii yëpp du sottal mbir mi. Waaw, nañ def noonu. Nañ am jom, waaye toog muy dox mu loolu yëfu ñàkk jom la. Yëf ju ñàkk jom la, wax ju ñàkk jom la. Ku ñàkk jom rek koy wax. Toog maa ngi toog muy dox. Waxoo dëgg, da nga naan maa ngi toog këlay doxal. Waaw, yow kay doxoo dara. Yow am yambar nga rek, yambar rek kay def loolu. Am yambar rek kay def loolu. Waaye ku góor du def loolu. Góor nanguwul loolu, góor du nangu loolu. Gis nga, góor kenn du koy yilifee noonu. Góor mooy tànn ku ko neex mu ne kaay dem. Waaye duñ la yilifee noonu. Pour lan? Mais yow toog muy dox muy lan? Toog muy dox du yëfu jom, du yëfu jom, du yëfu ngor. Da nga naan maa ngi toog këlay doxal. Waaw kay. Bu fekkee daa am ko lay dimbale, kon kay yow doxoo, ko lay dox. Da ngay jéem a am jom. Boo amee dërëm baax na, soo amee ñaar dërëm baax na, boo amee ñaar dërëm, liggéey boo am baax na. Jéem caa jom, am ca jom rek. Bu yàggee mu bëri. Ana ñi fi nekkoon, Njuga Kebe lu mu commencé? Bay Jili Mbay lu mu commencé? Ñoom ñëpp luñ commencé ak fuñ mujj? Bay Njuga Kebe bàyyi na fi avion. Bay Djily Mbaye, astaghfirullah, Bay Djily Mbaye bàyyi na fi avion, bàyyi fi ay immeuble, bàyyi fi stade, bàyyi fi lu ne. Ci jom rek a tax. Jom rek a tax, jom rek a tax, jom rek a tax. Nit dafay am jom, nit day am jom, nit day am lu mu jomb, am lu muy bañ ak lu muy bëgg. Bu baax noonu la. Waaye toog muy dox mooy lan? Toog muy dox yëfu yambar yooyu. Cam. Yooyu font rek.
Ndeysaan, Amath, waxtaan wi neex na, waaye damay ñëw fi nga xamante ni mooy oustaz. Sénégal dañoo tàmm benn habitude: nit ku génn àdduna, ñu bàyyi ba nga dem, ñu lay waxal lu baax wala ñu lay tuddee ay yenn cérémonie wala benn affaire yooyu. Est-ce que nit ku baax war na koo def? Kuy dund ci ngiru dundam lañ ko war a defal lu baax ak jëfal ko lu baax.
Gis nga, nit bu di dund, loo ko yéene defal ko ko, mu bànneexoo ko ci dundam. Waaye boo ko defalee gannaaw ba mu dundam jeexee, lu mu ko yëgee? Du ko bànneexoo. Nit boo gisee nit bëgg nit dee, moom pour moom nit ki da koo xatal. Nit ki xatalu la. Kenn xatalul kenn. Kenn ku ne fa nga ne, kenn xatalu la, xataloo sa morom. Kenn xatalul kenn. Kenn ku ne yaatu nga boo amee jom. Boo amul jom nag yaatuwoo. Boo amee jom yaatu nga. Damay wax ne ku la génne moo la fat. Ku la génne moo la fat. Ku la xatal moo la yaatal. Ku la tuumaal moo la moytuloo. Loolu dama koy faral di wax. Dama koy faral di wax. Te loolu mooy dëgg ci ku am jom. Waaye ku ñàkk jom nag, loolu ci dëgg ci moom. Ku ñàkk jom daal na jaaxaan, defe ne dana dox, fekk du dox. Lay dox kay ka lay defal. Gisoo fi mu toll ngay gis, bu dara xewee, yow yaa may defal, may wax. Waaye danaa la fenal, naa la sosal loo xam ne dara du ci dëgg, ndax bëgg nga may defal rek. Te loolu amul njëriñ. Gis nga, boo dundee sa ñaq, da ngay ñeme, da ngay am fulla, am fayda. Waaw. Dundal sa ñaq, am fulla, am fayda. Dunde ngay dundee ñaqu nit, dootoo am fulla, dootoo am fayda, dootoo am kàddu. Dundeel ñaqu nit, doo am fulla, doo am fayda, doo am kàddu. Dundeel sa ñaq, am fulla, am fayda, am kàddu. Waaw. Nit dafay dundee ñaqam, lu ñaq woon néew néew, dundee ko rek. Waaw. Yéen ko lam àttan, soo ko yenee lam àttan ngeen dem, waaye boo ko yenee lum àttan nag doo dem. Waaw. Nit ñi loolu lañ mel. Da ngay gis koo xam ne bu faatoo ñu tuddee ko nangam, diw faatu na, tuddee nañ ko yoon wi, diw faatu na, tuddee nañ ko quartier bi, diw faatu na, tuddee nañ ko lii. Lu pour lan? Bu fekkoon ba muy dund nga ko tuddee nag, mu di ko bànneexoo, di fa romb, di fa jaar, waaw kay. Waaye nit bàyyi ba mu dee nga doo ko tuddee dara, lu amul njëriñ, amul benn njëriñ. Waaw, amul benn njëriñ. Man de loolu moo ko kenn def. Waaw, nit daal boo koy tuddee, tuddee ko la nga koy tuddee na baax, mu dund fekk ko ti mu yeyoo ko nag. Na ko yeyoo nag, waxuma mu am xaalis rek ñu tuddee ko. Am xaalis mooy lan? Xaalis mooy lan? Am xaalis mooy lan? Am xaalis dina tax ñu lay tuddee luñ la war a tuddee, luñ la war a tuddee. Nañ la tuddee liñ la war a tuddee, liñ la tuddee, liñ la war a tuddee, bu la kenn tuddee. Waaye diw am na xaalis, xam nga léeg-léeg dañuy wax naan diwoo baax. Ma wax la leen tey nag, diwoo baax ci maye déedéet, da nga naan diwoo tabe. Bu dee maye xaalis, am xaalis, da nga naan diwoo tabe.
Baax xol a koy def, nga ne xol bi ñu ne diw di ak a baax xol. Waaw kay, ak a nite xel a koy def. Kon mbaax xol, nite xel, tabe loxo. Tabe loxo, ñett yi moo fi ne. Waaye Sénégal dañuy boole lépp tuddee ko benn. Da ngay yor xaalis di ko joxe, ñu ne aka baax, aka ay sama waa ji moo baax, aka mën a mayeb xaalis. Déggul, juumaati nga, juum nga. Aka baax, aka mën a mayeb xaalis, juum nga. Aka baax xol, aka tabe, aka nite, yegg nga, yegg nga. Aka baax xol, aka nite, aka tabe. Ku nite mën naa dugg ci mbir mu nekk ba génn ci dutu ci tax, ndax xel ma lay jiital. Ku nite xel lay jiital. Ku baax xolay xol may dox, ku tabe loxo bay joxe. Moo tax boo mënee jox xaalis dañ naan dangaa tabe, yem fa. Buñ ne dangaa baax, dangaa tabe rek yem fa. Soo ca boolee xol bu rafet, am yërmande, am ñeewoon, def ko say mbokk, di dimbali nit ñi, di néew doole, bu boobaa ñu ne ak a baax xol, dafa bari yërmande. Waaw, soo amee xel nag di seet fa nga koy def, ñu ne ak a nite. Loolu moo jafe, moo jafe xam. Voilà.
Mi ngi noonu oustaz. Kon li ñu amee woon ci waxtu jeex na. Defe naa ni waxtaan wi neex na, am na solo. Nit ñi bu ñu lay seetaan dañ siy jëlee xam-xam, di si jëlee yar, di si jëlee teggin. Gis nga ko léegi, amaat wax nañu ci àdduna, jóge nañu ci àdduna, dem nañu ci dee. Te loolu dafa am solo, ndax kiy seetaan, kiy déglu mooy mbokkam, waaye kiy waxit, kiy seetaan mooy mbokkam. Te dafa am solo, icône la ci réew mi. Sunu papa dañ koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér rek. Mooy li ma wax sànq, genre yu mel nii dañ leen di war a teral ci réew mi avant ñoo làkku. Yàlla na yéex, ñaanuñu ko Yàlla, waaye dafa jot nit ñi dund amal solo réew mi, ñu sagal leen ci bi ñuy dund. Am na solo, waaye comme niñ ko waxee rek, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Papa, looy tàggoo? Waxtu wi xoj nañu, sunu ustaas.
Waaw, moom li ma waxoon sànq rek, li may tàggoo daal mooy nañu am jom te bàyyi toog mu dox. Toog mu dox amul ka lay doxal. Yow liir bu ñuy teete nga rek, dañ lay teete ngay dem rek. Bis boo demee ba mën a dox nag, ñu wocc la. Suñ la waccee fekk jàngoo woon dox, doo dox. Jàngoo ko woon de. Buñ la teetee bàyyi rek nga wadd, buñ la teetee bàyyi nga wadd. Nit dafay am jom. Baat boobu sax warutoon a génn, baat boobu warutoon a génn. Xamu ko génn, waaye warutoon a génn. Toog mu dox warta génn, parce que loolu du dara, du jom, du ngor, du dara. Toog mu dox daal nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi fële mu dem ci àll ba. Waaw, ndax itam yow bu fekkee yaa may doxal, kon kay naa wax ne toog ngay doxal. Bu fekkee amaata may doxal, ma ne naa toog muy doxal. Voilà, toog mu dox loolu lay firi. Waaye loolu amul jom, amul jom, amul ngor. Nañ leen góor góorlu ci jom, góor góorlu ci ngor, mooy jom. Li des liggéey, ñu góor góorlu ci. Réew mi ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Kenn ku ne bu jàppee ci laf doxal rek mu dox. Kenn ku ne na jàpp ci laf rek, bu jàppee ci laf doxal rek mu dox. Waaye buñ ko bàyyi kenn du dox. Na réew mi yëpp jàpp, waaye kenn kan mu ngay dem fële, ah ndeysaan, mu ngay def lii, ndeysaan rek. Ku nekk day jàpp fenn, bu ko defee réew mi dox. Loolu rek laa tàggu, incha Allah.